Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal rek di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Xibaar yi tey dañ koy door ak doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo demoon ca Rwanda, ca Kigali. Ñoom nag mujj nañu ñëw ci Sénégal ak médaille d'argent, waaye médaille d'argent bii la ñuy indaale, ndax kat Nigéria daf leen a duma ca final ba. Ñoom nag gàcce ngaalaama, def nañ li ñu man lépp, góorgóorlu nañ, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, kenn amul lu mu leen di wax, jàmbaar lañ. Xanaa bu ëllëgee rek ñu gën a fas jom, gën a dëgëral équipe bi, waaye li leen waroon lépp def nañ ko. Ki leen di tàggat di Moustapha Gueye nag démissionné na. Loolee conférence de presse bi mu doon def bi match bi jeexee la ko xamle, muy coach sub gaynde yu jigéen yi woon. Nee na nag moom démissionné na. Nee na nag ndogal lii daf koo jëloon avant compétition bi di tàmbali, ne bu jëlut coupe bi ak gaynde yu jigéen yi day tekki ndombay tànkam.
Ñu jóge ci gaynde Sénégal yi jër mbërum Sénégal mi di Reug Reug. Moom nag démb dafa def jaloore, daan gone gi dëkk ca Brésil ñu naan ko Buchecha. Démb Reug Reug jox na ko defetam bi mu njëkk ci carrière am. Kii nii di Reug Reug nag ba mu paree ca loolee am na mbaquus bu koy xaar te jot na ca luy tolloog 30 millions de francs CFA. Diglu leen ma bu baax, 30 millions de francs CFA Reug Reug am na ko ginnaaw bi nga xamee ne daan na gone gi di Buchecha. Som boobee nag bari na, waaye Reug Reug nag nee na loolee daanaka day toll rek wala muy doon sax lu tuuti ci lim dépensé, ndax ay kër ya nga xam ne am na ko ci Dubaay ca yamuy nekk, logement yam nekk ak coach yi nga xam ne war na leen a fay dundu géeg yooyu. Reug Reug nee na loolee lu tuuti la ci li nga xam ne dépensé na ko ci combat boobu. Moom nag ñaanal leen ko mu continuer ci lii mu mel, ndax gone gi kat ku am jom la te it ku mën a bëri la, ku mën a xeex la itam.
Ñu jóge ci doomu Sénégal bi di Reug Reug jël doomu Sénégal bi it di Dion Lopy. Moom nag démb rek ñu ngi leen ko doon wax naan leen dana dem ca Almeria ngir 10 millions d'euros la ko Reims jaaye. Loolee nag officiel na, tey jii la ko waa Almeria officialisé. Gone gi di Dion Lopy jamono ji seenub joueur la. Gis ngeen ko noonee, xaatim na contrat ca Almeria, contrat bu 6 ans. Kon saison bi bu tijjee Dion Lopy ca La Liga ba lay doxal. Ñu jóge ci doomu Sénégal bi jël doomu Croatie bi di Josko Gvardiol. Moom nag xaatim na contrat ca Manchester City. Manchester City nag li mu ci def mooy toll ci 90 millions d'euros la def ci gone gi di Josko Gvardiol. Loolee nag def na ko moom gone gi di doomu Croatie, muy défenseur bi gën a seer ci taarix. Loolee nag tax na ba mën a dem ca Manchester City. Gone gi numéro 24 lañ ko jox, bu saison bi tijjee incha Allah numéro boobee lay sol doxal ca Al Ittihad Stadium. Ñu jógee ci Manchester City ak seen gone gu bees, jël Manchester United ak seen gone gu bees Rasmus Højlund. Nag fan yi yëpp ñu ngi ci, waaye loolee jeex na ndax officiel na jamono ji joueuru Manchester United la. Manchester United nag tey match amical bi mu doon amal di jàkkaarloog Lens ca Old Trafford, ci la profito waale présenté gone gi di Rasmus Højlund waa Old Trafford. Supporter yi Manchester United yëpp xam ne kat Rasmus Højlund seenu gone la, bu saison bi tijjee rek mu doxal foofee ca Manchester United. Danois bii nag ku mën li muy def loolu la, ku mën a dugal la, muy Rasmus Højlund. Kon nag waa Manchester United am nañ recrue bu baax a baax a baax, rawatina ci attaque bi. Ñu génn Manchester United duggaat Manchester City. Ñoom nag seen gone gii di Bernardo Silva, waa City woo nan waa Barcelone xamal leen ne amuñu benn intention ngir jaay gone gi, maanaam pare wuñ ngir waxtaan di jaay gone gi di Bernardo Silva, ndax Pep Guardiola dafa bëgg lool gone gi. Waaye Pep Guardiola kat nee na gone gi bu dee dafa bëgg a dem te wax na ko Pep ne ko man mii kat dama bëgg a dem, bu boobaa moom Pep dootu ko téye ca clubam ba. Gone gi nag moom balaa am lenn lu muy wax day xaar ba Barcelone def offre muy doog a wax day dem wala du dem. Waaye jamono ji nag ci Manchester City moom pare wut ngir tijji sax waxtaan bay jaay gone gii di Bernardo Silva. Ñu jóge ci Bernardo Silva jël président wu Real Madrid bii di Florentino Perez. Moom nag dafa am rumeur yu doon génn naan Florentino Perez dafa bëgg a démissionner ca club boobee di Real Madrid, waaye waa Real Madrid ci jëmmam ñoo def annonce xamle ne xibaar yooyee ay rumeur képp la woon, maanaam wax ju teguwutoon, wax joo xam ne ñi ko doon wax teguñu ko fenn. Waaye Florentino Perez xalaatuta démissionner, loolee nekkut sax ci am xelam.
Ñu jóge ci président wu Real boobu
Jël gone gi jaaroon ca Barcelone, ñu naan ko Philippe Coutinho, di gone Brésil. Moom nag Aston Villa naru fa am temps de jeu, ndax boo xoolee pré-saison bi liñ koy utiliser sax bariwut. Équipe bu ne ca Qatar nag bëgg na gone gii di Philippe Coutinho, donte waxuñu tur équipe boobee, waaye pare nañ ngir jënd Philippe Coutinho. Te buñ fàttalikoo nag, weer wi jàll di juillet, am na club yu nekk ca Arabie Saoudite yu pare woon ngir jënd gone gii di Philippe Coutinho. Kon boo moytuwut, Philippe Coutinho dana dem ca naar ya, maanaam dana dem Qatar wala mu dem Arabie Saoudite. Waaye Aston Villa moom boo xefee dana fa jóge. Bu fa jugee nag dana baax ci club ba mu nekkoon di Barcelone, ndax buñ ko jaayee 50% yi ñoom ñoo koy moom, ndax loolu lañ signé woon ba muy dem Aston Villa.
Ñu jóge ci Philippe Coutinho jël doomu Sénégal bii di Pathé Ismaïla Ciss. Moom nag dafa bëgg ci num gën a gaawe jóge ca Rayo Vallecano. Girona nag nekk ca championnat bu Espagne, pare nañ ngir bu gone gi jugee ca Rayo Vallecano ñu teeru ko indi ko ca seenub club. Jamono jii daal li wér te wóor mooy di Girona moom bëgg nañ gone gii di Pathé Ismaïla Ciss, te pare nañ pour def offre ngir jéem koo jële ca Rayo Vallecano ga mu nekk yóbbu ko ci seen club mu doxal.
Ñu jóge ci Pathé Ciss jël gone gii di Lazar Samardzic. Moom nag dina dem ci club bi nga xam ne moo di Inter Milan. Loolee lu mënatu a ñàkk la. Lundi incha allah ña ngi koy xaar fële ca Milan. Bu àggee mardi mu def visite médicale ba, bu koy dara dalu ko mu def li nga xamante ni mooy xaatim am contrat ba 2028, contrat bu 5 ans moo koy lëkkaleeg waa Inter Milan, muy Lazar Samardzic di gone gu mën a fubal.
Ñu jóge ci Samardzic jël gone gi di Mohamed Kudus di doomu Ghana. Moom nag Ajax Amsterdam ga mu nekk ak Brighton juboo nañ ci 40 millions d'euros ngir gone gi jóge ca Ajax Amsterdam dem ca Premier League ba bu saison bi tijjee mu ànd ak waa Brighton. Fi mbir yi xaw a dese nag mooy ci diggante Mohamed Kudus ak waa Brighton, ñoom ñoo juboogut ci seeni mbir, waaye Ajax moom juboo na ak Brighton. Nga xam ne Brighton heure bu juboo ak Mohamed Kudus rek, Mohamed Kudus day jóge Ajax Amsterdam dem ca Brighton ca Angleterre doxal ca Premier League.
Ñu dem ci waa Napoli. Ñoom nag am nañ défenseur bu bees ginnaaw bi ñu jaayee seen défenseur bi di Kim In-ji, jënd nañ doomu brésilien bu ñuy wax Nathan. La ñu ca def nag toll na ci 10 millions d'euros. Dina dem foofee ca Napoli xaatim fa contrat fii ba 2028, contrat bu 5 ans, muy gone gii di doomu Brésil tudd Nathan.
Ñu jóge ci doomu Brésil jël beneen doomu Brésil. Kii nag mi ngi tudd Mathias França. Moom jóge na fële ñu naan Flamengo dem ca Crystal Palace. Flamengo nag dina jot 20 millions d'euros ak 5 millions yoo xam ne bonus lay doon, ndax loolee lañ juboo ak waa Crystal Palace.
Gone gi it ëllëg bu fa jëloon Ballon d'Or, waa Crystal Palace dinañ joxaat yeneen 5 millions waa équipe bii di Flamengo.
Ñu jóge ci doom Brésil bi jël jeune talent gambien bi di Adama Bojang. Moom nag wàcc na tey jii ci France ànd ak agent bii di Thierno Samba, ñu wàcc foofee ca Reims ngir gone gi xaatim fa contrat. Doomu Gambie bi nag dina xaatim contrat ci club bee di Reims nekk ca France.
Ñu jóge ci Adama Bojang jël doomu Argentine bi di Alejo Véliz. Moom nag jóge na ca Rosario Central wutali fee ñu naan Tottenham. Bu àggee nag dina fa xaatim contrat bu 5 ans. Tottenham nag lim def ci moom toll na ci 23 millions d'euros, ndax gone gi toll ci 20 ans mën na jóge ca Rosario Central dem ca Tottenham ca Premier League ba jàppale leen. 15 millions yi nag moom la ñuy jox waa Rosario Central mooy fixe, li ci des bonus la. Muy gone gi di attaquant bu mën a dugal, muy Alejo Véliz. Ñu jóge ci argentin bi jël colombien bi di Wilmar Barrios. Moom nag waa Nottingham Forest def nañ ci moom offre buy toll ci 4 millions d'euros, waaye waa Saint-Pétersbourg dañoo rejeté offre boobee, ndax ñoom kat li ñu xamal waa Nottingham mooy bëgg nañ 15 millions d'euros ci gone gi nga xam ne mooy Wilmar Barrios. 4 millions d'euros nag ak 15 millions xaw naa sore, waaye ñaari club yi mën naa am ñu juboo ba Nottingham mën a jënd colombien bi di Wilmar Barrios. Mbokk yi, xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.